Père nu ne waaw, ñu seetaan Boy Niang 2, Boy Niang 2 ak Sokh bu Ndaw. Sokh bu Ndaw, nee naa la. Ana jooy fer na, ronga yi fer na.
Sant Yàlla rek.
Ah, nga jooyee arène nationale ba Mbaaw, nga inondé waa Pikine yëpp ak jooy quoi booy.
Garaaw loolu ak làmb.
Xanaa boo màggee da ngay fayu.
Waaw.
Ah.
Jarul wax de.
Comme yow d'accord bu màggee day fayu.
Non, kii day fayu léegi, yàggatul.
Yàggatul.
Yàggatul, day fayu
Mais balaa boo fay day jéggi Petit Lo de.
Non, loolu du dara.
Ah.
Du moom kese sax.
Du moom kese, ñu muy jéggi bari na.
Ñoom ñi ko daan ñëpp. Damay ñëw. Mu gaaw mu yàgg. Dinaa ñëw bu soobee Yàlla.
Ah.
Du moom kese de.
Ah.
Ñoom doomu daaw ñëpp si lañ bokk. Ak ñoom.
Kay waa, kañ nga noppi, kañ nga noppi, ndongo yi kañ la fer?
Non, garaawul.
Mais est-ce que reeroon nga?
Non, reeru ma wax dëgg Yàlla, bu ma xëyee sax ndékkiwu ma.
Ndékki woo, añ nga?
Ah, añ naa waaw.
Ah.
Waaw.
Mais Petit Lo nag, sa combat ak Petit Lo war naa neex de.
Ah, mais lamb la rek comme yeneen lamb ya. Ah, damay préparé nu ma daan préparé.
Ah, Modou Lo koy dar de.
Ah, man waa Pikine damay dar.
Ah.
Waaw.
Jërëjëf.
Samay mag a ngi nii, ñoom Boña, ñoom Ama.
Ah.
Ñoom Sokh, ñoom Eumeu Sène.
Dëgg la.
Ñi kuñ nekk sa ginnaaw doo xalaat dara.
Boy Niang, nuyu naa la.
Allez gars yi, en place les gars. Ñu xool.
Yee kilo mburu ngoog, mais kilo mburu damaa ngi lekk mburu de. Foo toll si combat yi?
Saa yi ñu ci kawam di entraîné.
Ah.
Ñu xawoon tawat quoi, mais ñu ngi entraîné bu baax.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
D'accord. Mu gars yi nga le grand champion. Ziar naa la. Gaynde, nuyu naa la yow tamit. Yow kan la?
L'enfant noir.
Ah.
L'enfant noir.
Kañ la, ban date?
Le 24 juillet.
Le 24 juillet. Ah, le 24 juillet yow xanaa yoog journée tonnerre bi la.
Non. Armée ak Mbaye Gouy Gui.
Ah, armée ak Mbaye Gouy Gui. Waaw, d'accord. Ok, jàmm. Le 200% Pikine, écrit Pikine yëpp a fi nekk tey. Tey Boy Niang.
Moo tax parfois ngir mbër bu diis boo xam da ngay yéex. Pour ñu déplacé day yéex. Bu jógee si da ngay bu déplacé mbër mee sax day xam ne mi ngi déplacé day yéex. Mais yii moo la koy may la.
Boy Niang ngi, Boy Niang ngi. Cey Boy Niang.
Da ngay am mobilité. Même boo amee poids.
Kan nga bëgg mu yow, noo tudd d'abord?
Man la ñuy wax Ibou 2 secondes.
Ibou 2 secondes.
Waaw, Liss.
Liss ba Liss Ndiago.
Waaw, Liss Ndiago.
Ah boy nag, Ibou 2 secondes, yow da ngay xaru nag quoi, yow xam nga Liss Ndiago.
Nañ ma ko jox ma feeñal ay secret bu dul bëre.
Ibou 2 secondes nee na Liss Ndiago la soxla, moo nekk nii, xaaral ñu jël entraînement am. Tay si nga Ibou 2 secondes. Ibou 2 secondes moo nekk nii. Eh, ñu xool, ñu xool, ñu xool, ñu xool Sokh bu Ndaw. Moo jooyee arène nationale ba Mbaaw. Reerul añul cey sama boy moo xër si Sokh.
Mais mbër, mais ziar bu wér. Dañuy gisee, sant Yàlla, ça va, sant alhamdulilah, dëgg bi dañuy gisee suñu meeting ba.
Dëgg la, dëgg la.
Siré Diaby. Mais maa ngi lay ziare. Alhamdulilah, ñu ngi seen ginnaaw 100% bi comme d'habitude. Ñun on est là et on va se mettre vraiment pour vous aider ngeen gën a améliorer seen. Wax naa ko rakk ji bu baax, ñoo bokk sama ji, ñoo bokk bureau, ñoo bokk lépp xam nga. Donc ñun ñoo ngi seen ginnaaw. Lu ñu mën ci samay doom lañu aussi. Donc aussi ñoo ngi ils sont fiers de vous. Waaw, gis nga.
Baax na ci da.
Comme c'est un ancien sportif, man j'ai été un président. Xam na dara. Donc liggéey bi am na ci lu bëri.
Waaw, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax.
Incha Allah suñ si waxtaanee ñu ci bu baax.
Waaw, alhamdulilah.
Champion.
Incha Allah.
Champion, nuyu naa la. Bër.
Naka war grand bi?
Bër, nu mu demee?
Sant bu baax.
Naka entraînement yi?
Waaw, gis nga ñu ngi ci kawam.
Boy Niang moo ngi leen di kii de.
Waaw, gis nga noonu la.
Noonu lañ gisee 200% bi écurie yëpp daje fii.
Waaw, macha Allah. Lii rek moo desoon Pikine.
Waaw, lii moo desoon Pikine.
Kon dañu gën a yokk cere, yokkaat ñeex rek. Mel ni ñu meloon. Def ni ñu defoon incha Allah. Ñu ngi fii ci géej gi. Nekk ci rek.
Nekk ci rek.
Waaw.
Am nga combat?
Waaw, bëre woon naa fan yii John Sena, bëre woon na fan yii.
Ah, d'accord.
Ayca.
Tous. Bougez, tous.
Cey Boy Niang. Cey Boy Niang. Cey Boy Niang. Cey Boy Niang. Ak ka mën a léewatoo ba. Cey. Cey Boy Niang. Waaw, Boy Niang, yow mel na nga nekk combat de. Champion, yaa ngi combat de.
Épaule bi suuf, waaw. Épaule bi suuf. Parce que yow de loxo bi day taali ba jeex rek. Waaw. Waaw, boo demee trop.
Waaw. Laal leen ko. Waaw, ah, non, kii pour seetaan ko laal sax épaule bi.
Ci suuf, waaw.
Ah waaw, merci. Mu nangoo ak yow mu touche genou bi, dal bañ loolu, genou bi doo ko touche. Waaw, voilà, merci boy.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem. Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Bu waa ji di ñëw sa kaw nga gis ko.
Léegi moo tax ñu ne contact moo gën a metti làmb.
Non, li moo gën a métti.
Contact moo gën a metti làmb. Boy Niang, contact a gën a metti de.
Li moo gën a métti. Ngay bëre ak nit.
Waaw.
Parce que lii bëre la boo xam ne da ngay bëre te doo fi nekk di yenoon te di dóorante ci suuf. Te da ngay bëre force. Te technique bi ngay am ci biir, mënoo ko am ci biir jàppante bi.
Dëgg la.
Te bii moo gën a métti. Bii day àndaale ak musculation au sol. Bii moo gën a métti. Xam nga ni dañuy yaakaar ne bëre contact nii rek moo métti. Mais contact moom vite individuel moo gën a métti.
Moo gën a métti.
Moom la booy di liggéey nii.
Dëgg la, jërëjëf. Ce grand champion.
Waaw, Delloo ziar bu baax a baax.
ziar naa la. Naka mu?
Sant kay.
Avance bi ñëwagul.
Ankay.
Yow kan moo jël sa
Lendemain Tabaski, incha Allah.
Fan la?
Kaolack, maag Toubacouta, incha Allah.
Yow Toubacouta.
Incha Allah.
Mais loolu rëy na de.
Waaw, lamb la.
Ah, doo fi bàyyi.
Ah.
Da nga may yóbbaale xanaa.
Waaw, incha Allah, yow damay dem soobee.
Damay dem, ah.
Waaw.
Waaw. Présenté wul pour ñi la xamul.
Waaw, Fils de Batlen la, dëkk Sib si ginnaaw raay.
Fii mooy Fils de Batlen. Sa palmarès.
Waaw, def naa huit combats.
Huit combats, ñaata victoire?
Waaw, huit victoire.
Yee, waay Battling, déedéet waay Battling, est-ce que du ay recours? Ah boy, est-ce que du ay recours ba Fils de Battling?
Non, même pas.
Ah. Huit combats, huit victoire. Neuvième bi nga nar ko jëli Kaolack.
Incha Allah rabbi.
Ah, d'accord.
Dinaa Yàlla may ñu ndam nag quoi.
Kan moo tëgg combat boobu?
Pambay Yamusu Production, waaw.
Ah, d'accord.
Incha Allah.
Kon rendez-vous le 24, incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Jaajëf.
Ñu seetaan Boy Niang. Ñu seetaan comme Boy Niang. Ñu seetaan entraînement Boy Niang. Moo Sokh bu ndaw.
Laalal tànkam moom it. Ni mu lay naxee, naxee ko noonu.
Boy Niang bi nu mu tudd? Ñu ngi ko doon defal nii. Champion. Champion, li nga doon bëre booy bi lan la? Ah. Ah. Wala tey élève nga? Ah. Wa xaar ma seeti père. Xaar ma seeti père de Gaulle. Ñu déglu père de Gaulle.
Ah, mais garde bi na nekk. Garde da ngay dem fii, dem say loxo. Dem ma xool. Et bu si taal sa loxo. Baaxul.
Cey père de Gaulle. Kii professeur lamb la. Père de Gaulle professeur lamb la. Père de Gaulle, leçon bi nu mu tudd? Père de Gaulle.
Waaw.
Leçon bi nu mu tudd?
Papa Diop jox la.
Waaw.
Boy Niang mu mag.
Waaw.
Ñu jàngal la. Waaw, ñu koy joxal xale yu ndaw yi.
Ñu koy joxal xale yu ndaw yi.
Parce que ñu ni suñu yéene si xale yu ndaw yi. Parce que du mag ñi rek la ñuy jàppale.
Dëgg la.
Waaw, balaa xale yi ak ci mag ñi, bu ñu nekk au niveau.
Au niveau.
Waaw, mais du ñu tëb tëb rek jël mag ñi rek. Non, non, mag ñaa ngi ne taxaw. Parce que sonn nañu, mais léegi dañuy récupérer. Parce que Eumeu Sène dafa am dëj.
Waaw.
Mais suba mag ñi ñëpp ay ñëw entraîner parce que ñoom dañ doon réunion seen biir.
Dëgg la.
Waxtaan seen biir. Léegi nag xale yi am combat. Ñu ku si gën a tuuti, yow lañ gën a kii. Mooy ñëw nga fekk ma si ñaari xale yu tuuti yi.
Dëgg la.
Pour ma commencer ak ñoom. Ñoom ñu ngi commencé à zéro.
À zéro.
Mën a ñëw au niveau.
Dëgg la.
Waaw, parce que loolu mooy yéene quoi.
Defe Sokh bi, yan enseignement ngeen ci tiré?
Waaw, yu bëri, bëri, bëri. Yu bëri, mais rek incha Allah si kàttanu Yàlla.
Waaw.
Li Eumeu Sène wax rek, Bor la buñ ko lebal. Dinañ ko fay te xam naa ne Sokh dinañ ko fay.
Incha Allah.
Parce que am na gaynde, nekk na gaynde, nekk na lépp. Ah.
Mais lan ngay wax ñi nga xam ne poids am handicapé na ko ci combat bi?
Waaw, ku jumul doo daanu. Poids beeg ñàkk poids beeg yëpp. Mais ñun lépp dinañ ko def en secret, liggéey ko. Ba nga xam ne keneen ku muy ñëwaat, incha Allah, si kàttanu Yàlla, dinañ gis beneen Sokh ak beneen Boy Niang ak beneen Ama bu bokkul ak ñoom.
Kon 200 % bi réalité la.
Non, bu nekkoon réalité du jox caaxaan. Pikine benn bopp la, kenn xañu ko kenn, kenn mun ko xañ. Du xalaat sax ay du réalité. Du réalité, ku koy wax rek yaa ngi bëgg dugg si problème mu jaxase wala problème mu leneen. Du réalité mooy lan? Ñuy dëkk Pikine bëriwuñu. Bëriwuñu seen biir. Wala da ngeen bëgg Ama Baldé Boy Niang wala Eumeu Sène Ama Baldé. Loolu non amul.
Amul.
Mais lii yàgg na, lii moo ëpp ñoom. Ñoom bii ñëw fii loolu lañ fekk.
Mais dañu ne woon Franc bu ko daanee 200 % bi day tas.
Ah, mu ngi nii de. Waaw, ndax tas na wala tasul?
Ah, ñëpp a ngi fi de.
Kële kan la?
Ñëpp a ngi fi de.
Kee kan la Sokh?
Waaw.
Kii kan la?
Boy Niang.
Ah.
Boy Niang.
Ama ak Eumeu Sène ñoo ànd dem. Jaale ci Thiès benn boy Eumeu Sène bi nekkoon ci kër gi. Bon, ñu ne ko demal ànd ak Ama. Kii nu mu tudd? Sokh ak Boy Niang ñëw fii. Loolu la. Mais kii kenn mënu koo tas.
Dëgg la.
Pikine mbër mënu koo tas. Da ngay daan kee, kee daan la. Ah. Ah, yaa ngi dégg benn boy bu taxaw Pikine bu ndaw naan dama ko yenn teg ko fii. Ah voilà. Ah, du loolu, lamb du loolu de.
Loolu.
Xoolal dirigeant yi, ñee ñan la?
Ñoom ñoo Ibou Sy.
Ah.
Ñoo Ibou Sy.
Kële kan la? Du Baba Diallo?
Waaw, Baba, waaw, seen naa moo toog na.
Bala ngi ñëw, Abdou Bakhoum mu ngi ñëw. Ah, ñoom ñëpp dañoo liggéey woon.
Dëgg la.
Kii li muy def, kii li muy def. Sa loxo bi, sa loxo bi ngay yëg nii. Lewaat la kii. Lii du lewaatoo, fii mooy lewaatoo, fii. Fii, fii.
C'est les leçons de Père de Gaulle.
Da ngay ëmb sànq fii.
Les leçons de Père de Gaulle.
Waaw, fii la. Te bu nangu encore loxom, sa loxom bi féete fii. Yow bu nangu loolu. Te bi fii la si kaw, lewaatoo fii. Fii la. Bu nangu mu def nii loxo. Déedéet, gis nga. Fii ngay liggéey bi ko. Kii bi man liggéey bi appareil bi mu ngi fii. Ah, amoo droit pour dóor laaw. Ah, parce que boo dóoree laaw dama lay nax. Ah, amoo droit pour dóor laaw. Kii casque rek la war a. Waaw, casque rek la war, mais fii da nga ko war a laaw. Ba noppi da nga xoolal ba pour xam lii. Fii fii leen fii. Fii. Gis nga ko, léegi nag moom fii lay wut pour dóor la. Mais lii
Les leçons de Père de Gaulle. Quelles les leçons de Père de Gaulle. Quelles les leçons de Père de Gaulle. Sokh bu ndaw. Paa bi jox na la leçon de.
Waaw, gis nga de.
Ah.
Waaw.
Li xamoo ko woon de.
Non, xaw musuma ko xam, wax dëgg Yàlla.
Ah.
Waaw. Moo ñii moom ku bëgg dara boo leen toppee.
Ah.
Waaw, am dara par force.
Non.
Waaw, da ngeen pousse comme ni muy def rek.
Waaw, non, dama ko
Mais si biir contact bi, si biir kii bi, non, si biir kii bi nga koy def. Si biir loolu ngay toog sa ngeen ni tënk. Ah, demal. Garde bi, garde bi. Ah. Garde bi. Li nga yow mi ndaw arrêt nga war a jël. Arrêt nga war a jël. Parce que bëri voilà, xam nga kii moo la seen relance. Parce que bu dóoree daal la sama nga doo àgg. Ah, léegi pour nga dugg kii bu dal, xam nga, il faut nga gàtt sa bopp. Waaw, bu nga toog heure bu lancé da nga ko mën a waaw, gis nga ko. Ah. Dugal, dugal, bu leen ko. Booy song dem si xool, booy song dem si kaw bi. Non, non, day ñëw rek, xoolal. Xool, xool sama kanam nii, xool kuy dóor.
Cey Père de Gaulle.
Eh Père.
Booy récité leen lii waaye ma gis. Père de Gaulle rek.
Non, non, bu moytu. Non, non, xoolal, bul def arrière. Fii nga nekk, xoolal. Waaw, fii la. Gis nga moom fii lay dóor si.
Waaw, kanam.
Fii la ngay dóor.
Bul dem, bul dem.
D'accordul de, Père de Gaulle d'accord agul, moom la ñuy suivre ba léegi.
Bul dem, waaw, song baax na, mais song fii kenn du song.
Bàyyi pa mu dallu.
Non, yaay dem. Man dem naa si. Nga dem léegi moo.